Xeex ak man. Ma ne la, lan moo tax nga wax loolu, Modou Lo?
Waaw, parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ragal naa su taxawee ne day xeex ak man, dina def bëgget génn saako yi daw.
Ah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la masawu coono bu baax, di masawu mboolem ku fi teew. Gars yi, liggéey bi metti na trop. Sama première question, Modou, mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine. Dugg na fi ñeenti combat, am fi ñeenti ndam. Daan na fi sama Pape Mor Lo, daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko. Cette fois-ci.
Mais yooyu yëpp jarul nga yeggali. Fii mooy frontière bi, fii ay teere la, incha Allah. Bu fi génnee door fi duggaat, incha Allah.
Ok, dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi, boo bañee dama lay rey.
Wax ji xoromu la loolu, wax ji xoromu la. Kenn du jàkkaarloog Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. Mais dama koy ñaan rek di ko fàttali.
Waaw.
Ni mu doon waxee keroog, bu ñëwee le 24 na ko jëfee, muy na dëggal boppam. Loolu rek laa koy ñaan, incha Allah.
Fenn laay jeexale ak yow. Mu mel ni daf laa ñime jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf, lu la góor mësul wax. Ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. Maa la mën fuuf, loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis.
Maa la mën fuuf, ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de, xanaa ci télé, mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. Góor mu dama ko wax à distance, mais buñ taxawee dina ko rëccu, incha Allah.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Ku gis ni ngay waxee sax xam ni teg ngay coono, ndax préparation moo mel noonu. Di féliciter ñi nga xam ne ñoo organisé li nga xam ne moom mooy open press bi, donte liñ bëgg lépp à 100% mën tab, mais mën naa ne réussir na ko à 90 %, parce que nit def mu mat, Yàlla rek boo ko mën. Maam, ñaari question bi des mooy Modou Lo, dañu gis ni sa combat ak Siteu, au début dañ ne woon amul danger, da ngeen a combine ñaan, da ngeen a rusante. Ñu dem ba ci biir doonay changé, Siteu di wax ngay wax. Lan moo waral communication boobu changé seen diggante ak Siteu, lan la?
Waaw, non, dafa lekk avance, ma lekk avance, faaw ñu waxante. Jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexalante, dañu jël avance pour def signature yu saf, ñu bëree, mais pas ay jël avance di raayante wala di non. Loolu moom moo tax.
Bi des, chroniqueur yooyu yëpp ñu si ëpp jox la favori à 100 %. Modou Lo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre. Pression boobu nga ko bëre waale ci mbër moo xam ne tey neen yaa ko mën tey, nan nga koy dundee yow?
Tey favori boobu ñu ma def, doxewu ma ko.
May leen ma benn rek, waaw.
Du ma ko doxee, du ma ko jëfee, parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yolomal. Mais li ma nekkoon démb, tey laa ci gën a nekk. Ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi, les chroniqueurs la. Mais li may xaar man xam naa ko, te incha Allah Yàlla na ci defal ndam bu soobee Yàlla.
Ñu ci bari ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk masse. Masse bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa doolee ko wala doon la mel?
Waaw, xam nga man moom, comme dama amee staff, muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Su tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ne sax yokku naa poids bi, waaw.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba de 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ne que Modou Lo, dernier combat mook Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëri ak moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat ci biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi?
Non, man yaakaaruma mbër mën ma perturber ci làmb, parce que du ma gan ci làmb nag, te Yàlla dogal na takkusaan bu ne am naa ko, bu ñuy wax takkusaan bu mag. Ba tax na gëwuma mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na. Non, su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser.
Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff. Waaw, ba là c'est la dernière pour moi. Dernière question mooy Modou Lo, dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé, combat mook Boy Niang, dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis, ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy ay. Mais c'est une question, mais on n'a pas le droit de poser.
Bisimilah, bisimilah, vas-y, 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 vas-y.
Ndax damay poser ne Mooy posé ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis, ils ont des déphasages ou pas? Stratégie la wala lan la?
Waaw, li ma lay tontu ci loolu, gars yi, question la. Xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan, ku nekk wax sa xalaat, wax li nga xam. Mais dama la bu nit bokkutee ñooy laxasooy goj. Yow sa waaju wala sa rak wala sa mag, des fois ci kër gi coow mu ñàkk, waaye bu lépp amee ñu toog waxtaane ko, loolu lépp jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di la laaj Saliou Ba bés woon di wax ne gis nañu Siteu sa adversaire yokk na poids bu musul yokk ci biir combat bi, ndax loolu arrangé na la wala?
Waaw, man poids solo lu ma ci làmb. Bëri nag ku yor poids bu ne, poids lourd, poids léger, daanaka sax ñi may bëre yëpp ñoo may ëpp d'habitude. Ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp moom dérangé wu ma.
Modou Lo, Siteu ay qualité yu mu yor, ndax am na benn qualité bu mu Siteu yor bu metti ci moom?
Non, comme ni may wax rek, mbër la, am na ay mënin, am na ay faiblesse, xam nga. Ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee staff bi jàng nañ ko ci ñoom. Gëwuma dara di ma solo ci moom, incha Allah. Mais def leen parité rek, jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit.
Ayca, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Feuz bu Sénégal Info la. Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dañu gis mystiquement lépp loo xamante ne làmb mi ngi ko laaj Siteu moom si. Ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique, mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb, ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Dionewar. Est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet?
Xam nga nag loolu moom boo ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex, parce que man loolu du sama domaine. Man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi. Ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex.
Modou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Lay fay fan.
Li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi ñu daan gis, donte am na différence, mais combat bi da nga relax. Gis nañ Modou boo xamante ni macha Allah dawul kenn, Modou boo xamante ni tout le temps yaa ngi koy gis. La preuve en est que barki démb gis nañ benn polémique boo xamante ne am na que ni yaa ngi ci daara yi doon def social, ñu dégg ñi ki nga xamante ne ñoom ñooy tàkkindaa yi ñu ne social boobu noonu ay sarax la yoo yóbbu ci daara yi.
Ah, loolu mooy li may wax rek. Am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la. Man ak daara lu yàgg la, lu may def te kenn xamu ko. Mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënti defuñu ko di ci roy, loolu moo tax ñu def ko. Mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara, wallahi la azim. Li may def dama ko def te Yàlla tax, yéene wu ma ci sax, yéene wu dara, dama ko yéene def ko te Yàlla tax kese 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 kese.
Beneen bi mooy gis nañ
Comme li nga wax tamit, am na li nga wax li nga xam ni tontu ma ci, mooy comme combat bi dama ci relax, da may gis fu ne. Non, man dama mës a relax ci combat yëpp. Amaana nii ñoo bàyyi xel ci sama féew ñoom seen, mais man combat yëpp dama ci relax. Amul lu may daw, amul lu may nëbbatu. Fu ma war a dem laay dem, fu ma war a dem ma tey suma tànk, mais combat yëpp laa yemale.
Ba tey gis nañ ci combat bi. Beneen bi mooy.
Bale ñu rek ñu yeggali tuuti léegi mu jeex, incha Allah.
Beneen bi mooy da ngay dégg ñi nga xamante ne ñëpp lañu wax Siteu pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu tegal ko lu metti, ndax gis nañ ni fi nga génne ñëpp macha Allah, Modou ak li muy def, li muy attaqué du may xale yi. Ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xotteeku. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo bàyyi mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang?
Xanaa dañuy daje, mais góor moom du ñëw pour teg lu metti ma koy bàyyi, déedéet. Lu metti kay buñ koy teg moom lañ koy teg, incha Allah. Te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu metti daan ko, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Sa parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi. Bi ma fi ñëwee Gis naa niñ jàppee làmbaloog, mais yàlla na leen Yàlla dooleel si yoon bi ma doon ñëw, parce que loolu dafa nekk sama xol. Parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono, mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono, te dëgg neexul. Ki la suturaal rek moo la yiir, mais kii moom dina xam ne ni moom am nay question, parce que ale boo gis xam na retour. Waaw, première question bi ma koy njëkk a laaj mooy: est-ce que xam nga ni bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag? Première question.
Waaw, risque.
Waaw.
Àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien.
Waaw, yaa ma dégg. Wop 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 wop, sama yaram a ngi daw.
Soo bëggee dara, faaw nga def dara.
Maa la wax loolu.
Te yéen a ko jàpp risque, loolu gaw ma ne risque la. Gis nga Sénégal fii, amul kenn ku fi moom dara. Man mii Parcelle, sama papa kër la fi am. Frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am.
Daa war a leer.
Mais mënuma tere ku dugg Parcelle wala ku dugg feneen.
Waaw.
Lamb la ñuy def, ku ci nekk ni ko sentir yegee ko, nañ la bàyyi nga defee ko, parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. Gis nga ku wóoru li ngay def, am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon, am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Man foofu laa taxaw, man loolu laa gëm. Dama gëm Yàlla moom mooy maye ndam.
Ndeysaan.
Sabab yi nag mooy liggéey, entraînement, te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg, mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment.
Waaw, beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon, mais bi mu jege see dañ koo naw. Beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan. Ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal, ndax indaale nga say matuwaay yëpp, parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo, te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo. Yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. Bu bëree da nga koy Waaw, ñëwal.
Jarul may tontu, yow tontul nga ma déjà. Question bi yow tontul nga ma ko déjà.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo. Man li may wax chaque fois, lamb moom laa am, fulla, fayda ak jom, lépp lu ma am dama koy def ci géew bi. Kat benn tàkkusaan la, ñemewu ma gàcce, ñi may àndal ñeewuñ ko.
Beneen question rek moo si des. Gëm nga ni moom da moom moo fa teg jeexal, mais yow yaa fa teg dese. Loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere.
Mais li ma ko tontoon rek.
Waaw.
Teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu fa dara incha allah.
Waaw, kon gars yi du samay wax, waxi Modou.
Jërëjëf Lambalogue. Modou, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu arbitre ne prip. Ah, ma dellu si waat. Allah, yaa ngi déglu ko. Ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique, ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow, mooy képp koo xamante ni maa la sut ci làmb, maa la mën, te loolu lu mu gëm la. Est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prip nga daw dugg ci tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom, loolu loo ci mën a wax?
Ah man, est-ce que fu ñeneen ñi jaar foofu laay jaar tamit? Loolu moom xalaatam la wax, mais man ñu bari ñu ma ëpp ci ñi mu bëreel ñoo ma sut, te Yàlla defal na ma ci sutura. Moo tax ay problème mu njool ak yooyu noonu aw ma ci problème. Fii Parcelle am na lépp, tay bu nekk ngi fii, macha Allah, aw ma lu may sóor ci loolu.
Macha Allah, léegi beneen bi.
Ba pare damay dégg ñu koy woowee yal mbin. Yal mbin mooy borom kër, mais nee leen ko yal saxle ak gara mooy borom dëkk bi ñëw na.
Beneen wax génn na.
Ma ne yal mbin borom kër la, mais yal saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi moo yilif borom kër, yilif borom quartier, yilif borom gox yi.
Kon Modou Lo nee na moo yilif waa jàmm gën. Macha Allah, ma ñëwaat ci beneen bi. Beneen bi mooy Modou, saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon. Combat bi ñu bëgg a xam, Modou, une fois arbitre na prip da ngay buur wutali Siteu xeex ak moom, wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu? Lan nga mën a wax say supporters? Jërëjëf.
Waaw, mais nag xam nga kenn du dem guerre daan ngànnaay yi lay yóbbu tamit, xam nga ba tax na li ñuy liggéey daal ñoo ngi ci liggéey ak staff bi di xaar bés ba incha Allah ñu jaar fañ doon jaar am ndam ñëw indi ko Parcelle incha Allah. Mais mënuñu toog fii te gërëmuñu ñu waral fii taaru muy comité d'organisation bi ñuy organiser open press bi.